Dañoo ñëw ci soxna si di soxna nekk soxna soo xam ne wax dëgg Yàlla farlu na lool ci liggéey Soxna Jaara Bousso, farlu na lool ci liggéey bi, ci bépp liggéey boo xam ne concerné na Soxna Jaara Bousso. Tey nag suñu soxna Ndella moom dina laaj maanaam noo gisee bërëb bi tey di bërëb Porokhane ak daal bi ñu dal soxna si, maanaam wàññi ni fa doxee ak ni fa taxawee. Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di wax asbil sutóori asli umóori kasiri koyoori bi laa ci daay saadi lisaani nawet janaani safil amaani wa fil baraay. Di sant, di jiital ci sant bi nag, di nuyu nag daayira bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi soxna Muslim Mbàkke mi nga xamante ni moom mooy sunu njiit. Bëgg rek ñu ñibbi àjjana moo tax mu ni liggéeyloo, dina soññ ci liggéey soxna Jaara bi, ndax ñëpp xam nañ ni sëñ Muntaxa nee na liggéey soxna Jaara bii mooy sellitu liggéeyu sëñ Touba. Kon nag ñoo ngi koy jiital ci sant bi, di sant soxna sii di soxna Fatima Issa, di sant suñu borom kër bii di tonton Diop, vraiment di sant nag daayira yëpp, ndax man damaa ñëw topp ci soxna si, waaye man niti soxna yi, niti soxna si ñëpp ma bëgg. Koo xamante ni rek taxoo nga ak soxna si rek, boo ma xamee yaa ngi may jox cër bi nga xamante ni moom nga jox soxna si. Ñoom ñëpp ma bëgg. Dañuy wax damaa baax de, waaye man mi baaxuma, ñoom ñoo baax. Bëgg ma, xale yi bëgg ma, ngeen bëgg ma, man aw ma kenn ko ma bañ fi. Maa ngi ñaan nag yàlla nañ ko liggéey 100 at yu tàmbali ren yu ren yu amul benn rànk, yàlla nañ di ñëw kenn di bañ a manqué. Màggal gu nu màggal rek bu déwénee yàlla nañ màggal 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 gu gën a neex googu. Maa ngi sant nag daara yi nga xamante ne ñoo topp ci ginnaaw soxna si, te duñu tàyyi, duñu sonn, duñu arrière. Di jiital ci daayira yi daayira soxna Maam Jaara Jóob, daayira soxna Bintu Dia, vraiment daayira soxna Khady Diagne, daayira yi topp ci daay waa Daaru Jóob, maire kii Jóob, maire Ami Diop, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant waa Lour Escale bi nga xamante ne sori nañ te ñoom dañu ñëw bootu ci ginnaaw soxna si, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant waa Thiès, waa Dakar, képp koo xam ne rek yaa ngi ñëw jógee bërëb dëkk ba dëkk te soxna si rek tax yitteel, ñoo ngi lay sant sant boo xam ne day xam nañ fu mu tàmbalee de, waaye xamul fu mu yem. Soxna si nag mënta wax, man mi muy wax loot mënumaa wax lu ci juum nag, na ngeen ma ko jégal te xam ne doomu aadama matul, te boo nekkee ci liggéey bi doo am inspiration wax, waaye lu ci kàddu yi lu ci jubit nag maa ngi koy sant soxna si, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ñu yàgg ànd ak moom Poroxaan, ñu yàgg liggéey ak moom liggéey bu sell, di liggéey nag ba keroog ñu taxaw ci soxna Maam Jaaratulaa mu fayal nu ko, ñun ñëpp ñu bokk kook sunu njaboot. Maa ngi ñaan Yàlla tam njaboot gépp yàlla nañ doon dëgg dëgg taalibe Sëriñ Touba, yàlla nañ Yàlla xiirtal ci yoonu sëñ bi, Yàlla bu nu am benn gàllankoor ci liggéeyu sëñ bi, lépp luñ ci yéene yàlla na Yàlla def ñu am tawfeexu mottali ko ci darajey Seydina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf soxna Ndella Fall, kàddu yi leer na lool, macha Allah. Su ko defee dañuy jàll ci sëñ bi, dëgg Yàlla jàmbaar na lool ci taxawaayu Soxna Jaara Bousso.